Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama gars yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp. Donc damaa ñëwoon di sensibiliser nit ñi, donc di wax ak yéen benn live bu gàtt rek, parce que bon, waxtaan ji mooy te damaa ñëwoon di wax ak yéen immigration clandestine, parce que boo gisee tey ma ñëw ci débat boobu noonu, parce que médias yi dañu amoon part responsabilité ci immigration bi. Parce que xam nga lu tax médias yi taxawaay lu ñu amoon ci corona bi, nekk di sensibiliser nit ñi, publicité guddi ak bëccëg, suba ngoon, di wax nit ñi respecter les mesures de barrière, raxas leen seen loxo. Mais lan moo tax ci immigration clandestine bi, gars yi, médias yi taxawuñ ci loolu, alors que ñiy dee ci géej gi ay nit lañ, du ñu ay jënd, ay nit lañ? Mais gis nga, médias yi, il faut nañu waxante dëgg. Médias yi Sénégal seen bopp lañ fi nekk, wala lu Macky Sall wax loolu lañ def. Mais à part programme Macky Sall, du ay yitteel askan Sénégal moo leen tax a jóg, seen intérêt bopp lañ fi nekk. Non, nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Waaw, parce que média jamono corona, ñoom ñëpp fii lañ nekk di sonal nit ñi suba ngoon, guddi ak bëccëg, di publier nit ñi, xam nga, toog fi di sensibiliser nit ñi. Am na benn journaliste boo xam ne moom sax, saay bu defee revue de presse, fu mu daanoon ci revue de presse am, day wax nit ñi respecter les mesures de barrière, ngeen bàyyi ay distance, raxas leen seen loxo. Mais nañu raxas suñu loxo, nañu respecter les mesures de barrière. Mais taxawaay bi ngeen am ci loolu di sensibiliser nit ñi, lan moo tax yéen taxawaay boobu amoo leen ci immigration bi, amoo leen ci immigration bi, alors que ñii doon dee ci géej bi ay nit lañ, duñu ay jënd, ay nit lañ, ay nit lañ comme yéen. Mais yéen daal moom nekkuñ fii lenn lu dul xanaa di toog seen plateau yi di dal ci kaw booy yi, nekk fi di sonal booy yi, booy yi amuñu jom. Loolu kese ngeen fi nekk. Alors que il faut ngeen arrêté ci loolu, arrêté leen ci loolu, parce que booy yi kenn ëpp leen fi jom. Gis nga booy yi, lu ñu doon def nii, dañu tax seen yaakaar, amatuñu yaakaar seen réew, amatuñu yaakaar. Parce que man boo gisee tey ma ñëw di wax ak yéen, man Macky Sall moom ay mbiram moom jaru may wax. Waaw, Macky Sall moom ay mbiram jaru ma ci wax. Mais yéen médias yi da ngeen war a taxaw di publicité, di sensibiliser nit ñi, di wax ak ñun, di wax ak sama classe yi, buñ fa jël gaal yi di dem, di wax seen journal yi. Même boo leen defee ci revue de presse fi ngeen daan ci revue de presse, da ngeen war a ci wax na booy toog buñ dem, buñ jël gaal yi. Da ngeen war a taxaw di sensibiliser nit ñi. Gis nga taxawaay di ngeen am ci corona bii, loolu ngeen war a am ci taxawaay boobu lay ci taxawaay boobu ngeen war a am fii nii ci immigration bii nii. Mais alors que loolu doo leen ci def loolu de, yéen média, yéen doo leen ci def loolu, parce que Sénégal fii am na ay média yoo xam ne ay média fen askan, ngeen jekk ma ci kaddu bi, mais ay média fen askan ci lëndëm askan lañu ne di def su bangoon gu def bëccëg. Ñoom daal moom nekk fii leneen lu dul xanaa di lu waa ji wax rek loolu lañ def. Waaw, lu waa ji wax rek loolu lañ def. Waaw, kon mbokk yi, lii laa ñëwoon di leen wax. Waaw, yéen média yi, waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la nitu dëgg. Waaw, ñun ay dëgg la ñu wax. Waaw,